Remercie monsieur Mame Mbaye Niang, le peuple est content de toi, merci, félicitations, hasta la vista. Bu ko defee nag, ñu ñëw ci suñu titre bi. Neen tuuti bii yow laa bëgg nga dugg, ndax lu ñu wax ci Pa Doudou Wade, ñun ñu toog fii yëpp yaa ñu ko gën a jege.
Waaw.
Jeeg bi samedi.
Porte combat bi ci biir.
Ah, samedi yaa ngi fàttaliku dama ne woon balaa mercredi, te xam nga ba ñu paree wax naa leen fii ne lii xew mardi, wax naa la ko, wax naa ko Abdou Nguer, te la na ma ko waxee woon, yaakaar naa ni noonu la amee. Mooy démb nag Père Doudou Wade moo def entrée en matière. Ndax Pape Ngagne boobu dem na, mais bu Père Doudou Wade ba démb ba tey, gétt gaa ngi xaru, gétt gaa ngi jooy. Sànq gis naa benn kenn ci mouton yi, kooku moom pël-pël la moom, te nee na juriste la vraiment. Nee na ba mu nee ba mu toog ba si yàgg daal di nii Passeman Cissé la toogal Passeman Cissé daal di ne ma dégg mu ni ah, ma ne i mi ngi jooy di.
Pape Ousmane laa yërëm.
Bu ko yërëm nag, seetaane la, moo gën a seetaane ñëpp. Passeman seetaane bu mag la, xoolal te nag te xam lu gën a garaaw, mi ngi may seetaan, xam lu gën a garaaw mooy Passeman dina dugal waaye du dugal boppam.
Du dugal boppam de.
Passeman fi ñu toll nii Mais Passeman du dugg.
Moom du dugg. Moom du dugg.
Passeman bagage yëpp lay jébbale toog. Xoolal ma nga toog buux waaji, xoolal waajaa ngay jooy. Waaji nee na chaque jour ma dégg ko ci man sax, waaye man bëgguma ko may buzz, man du ma tudd turam. Nee na juriste la, mais pël-pël juriste la. Mu toog xaru daay ne man kii nag xar bi nag xam lu mu wax, nee na tuuti mu ni waa Passeman ne ko waa Doudou Wade mii nu bàyyi moom nu mu kii wee, xam nga Passeman faux question yooyu mu posé. Daan la waa yow ak kanam seetaane Passeman Cissé ne waa yow de juriste nangam, Pa Doudou Wade moom ñibbi na këram ak nu mu ko waxee. Ah.
Ñibbi na këram.
Ñibbi na këram ni mu daay ne rek faux juriste bi daay ne ma ne ah kii madd day jooy ma ne wuy ma ngay jooy rek, mu daay ne damaa bàyyi justice Sénégal. Ma ne oh, juriste bi ne bàyyi justice Sénégal. Ma ne oh, alhamdulilah, merci père. Fekk démb gis naa benn jarbaat Pape Ngagne ma nga ca zéro limite daay toog daay ne moom tam toog ak kenn ci laadum yi daay ne Père Doudou Wade daal kon 21 heures toog de daal di jooy naan Père Doudou Wade jabaat Pape Ngagne la de daay ne Père Doudou Wade moom kon daal téyuñu ko daal ba mu génn di nu gërëm. Xoolal rek kooku tam laadu mi daay ne ni te ñu ubbi prison yi génn ñëpp. Man oh, alhamdulilah rabbi alamina. Ñu defe ne fa la jee fa la yem. Chroniqueur lèvre rose mooy ki sant Touré.
Kii kooku.
Ma ci tàngal ki sant Touré daal di bind ca post ba moom Facebook ba.
Sama sëriñ.
Moom la nekk di déggul tubaab nag, man xaw ma woon ne ni te dégg nga est-ce que bëgg foo nekk ay ambassadeur ak yooyu.
Non, jàmbaar la nag.
Mais déggul tubaab, jàmbaar la, daanaa la, déggul tubaab.
Da doon dugg xalwa.
Waaw, jaaykatu garab ba, waaw, jaaykatu garab nga xam ne léegi ex jaaykatu garab nga xam ne léegi nii moom dafa gën a mus garab bee moom costume lay sol def nii ma ci tàngal rose daay ne bind si dem dugg ca kii ba daay ne mu wax mu am forme am déggu français nag, am na mu ko jaxasee, mais fin baa ma neex.
Ex jaaykatu
Fin bi nee na waaw, du da ngeen di jëndee përëm or, da ngeen di bàyyi or jëndee përëm. Ma ne oh ndeysaan, moom mooy or ba dañ ko joxul dara de mbir mi jeex na. Kay joxe waate cate la mënutul joxe kenn. Usu kan la mënutul nommer?
Dëgg la.
Usu mënutul nommer kenn, usu mënutul nommer kenn. Waaye Père Doudou Wade, ndax Madiambal bi nag, Madiambal bi la ñuy jeexalee. Madiambal dama ci am ay mbir naanal ndox. Madiambal bi mooy suñ deuxième point, moom la ñuy jeexalee.
Seen deuxième point yéen.
Mooy suñ deuxième point.
Yéen.
Voilà, léegi Père Doudou Wade, xaaral ma ñëw. Père Doudou Wade Dañ koy félicité ndax Père Doudou Wade démb def na lu neex loo xam ne moom aussi yow laa bëgg nga commencé ko commenté ko.
Déglu ko.
Ba mu génnee discours bu am solo la def, ndax nee na moom mag la, dafa foogoon ne ay yëfam mag ñee ñëw ak yooyu, mais dafa gis ne xale yi ñoo ko topp. Kon désormais dina gën a yokku taxawaayam ci wetu xale yeeg yu mel noonu. Genre yooyu. Foofu mu fàttali ma li ma wax ne Ousmane Sonko li mu gën a mën mooy, xam nga Macky Sall da doon créer ay nit.
Waaw.
Ousmane Sonko Ba mu créé ay chroniqueur, moo fi créé ay chroniqueur, ay chroniqueur mbedd yi mu dugal ci télé yi. Mais Ousmane Sonko xam ne mu gën a mën ressusciter des presque cadavres. Sama genre gi, man nga xam ne sama carrière jeexoon na.
Fàtte woon nañ la, fàtte woon.
Man fàtte woon nañu, man maa ngi woon ci BTP ba di jàng nu ñu tegee biir ak yooyu.
Fàtte woon Nañ la nag de.
Man fàtte woon nañ ma.
Non, kon usul Di la gërëm.
Vraiment. Benn maire bu tojotoo laa boo xam ne nii dépassé par les événements xew yi.
Billaay.
Ousmane Sonko ñëw dugalaat ma ci géem bi. Xam nga ne Père Doudou Wade mi nga xam ne Sénégalais yu bëri ñi nga xam ne daawuñu seetaan sax yëf yi, découvrir nañu Père Doudou Wade.
Billaay.
Sama yaay nee na man xam nee na ma man xaw ma Doudou Wade. Pourtant Doudou Wade, il se conserve bien, il se maintient bien. Donc joxaat na Père Doudou Wade un autre souffle. Sunu papa ji, yàlla na Yàlla sunu borom bi lafal ko cet, yokk fanam, may ko wér gu yaram. Pape Ngagne Ndiaye ngi nii nga xam ne ñu fàtte woon nañu ne Pape Ngagne mii ci ay jamonoom xeexkat la woon, raankat la woon. Créé na Pape Ngagne Ndiaye. Te mbir mi nag amul dellu Amul arrêt.
Tànku gannaaw. Avance.
Non, suñu njaboot gaa ngi moo maanaam pendant que njaboot Ousmane Sonko di gën a néew, njaboot Aïssatou Diop Fall gën a yaatu. Kon nag ñun suñu papa Doudou Wade bi ñu ngi koy tàllal suñu loxo ne ko bienvenue dans la famille.
Tout à fait.
Pape Ngagne Ndiaye tamit Des convoqués.
Dans la famille des convoqués.
Pape Ngagne Ndiaye aussi, wax dëgg fa Yàlla, une recrue de taille.
Waaw, c'est une recrue de taille.
Une recrue de taille.
De taille.
Une nouvelle recrue.
C'est que nag recrue yi saa yi bokkul.
Waaw Gis naa ko ci Info Matin. Pape léegi bàyyi na grand
Bàyyi na grand boubou. Te Info Matin la toog. Def lu baax. Wala leen maa leen dàqoon xeex.
Voilà, Pape léegi, Pape dégg naa yërëm yi mu jesneer yeeg dara yeeg ñetti xob yeeg yooyu yëpp, Pape léegi bàyyi na loolu.
Na ko. Léegi taay capuchon la.
Pape léegi capuchon la jël, jean, T-shirt ak ay basket, ndax xam na ne léegi yëf yi xeex la à tout moment.
Jean.
Benn mbir dégg naa ko ma Info Matin, waa dañ ma ne rek ñibbi sa kër.
Ñibbi sa kër.
Waaye mbir mi comme man maay man complice la convoqué du auteur ba, donc on sait jamais, on attend. Pape mi ngi xaar. Donc Pape, vraiment, alhamdulilah rabbi alamin, bienvenue, bienvenue vraiment dans la grande famille des noons de Sonko.
Des convoqués.
Ndax Des noons de Sonko. Ndax Sonko moo lay certifié noonu, te Sonko ku mu tappal cachet sama noon nga, tekki nga, mooy nit ku baax nga. Sonko du bëgg ku baax. Kon ku mu koleel mituf rek na la convoqué nga, ku ñu convoqué nag yow. Dëgg dëgg mooy moo gën a rëy, looloo gën a rëy sax médaille chevalier de l'ordre national du mérite et du lion bi ko gën. Kon nag Pape Ngagne nga xam ne maa xam ne ñoo yemoon, wax dëgg fa Yàlla, Pape nag moom ñu ko dugg si yëfu chaîne YouTube yii, ma ñëw fekk si ko. Waaye Pape nag sama kër gii, Pape maa ko ci dalal, ndax maa ko njëkk a nekk ci terrain bi di xeex.
Yàgg na.
Kon Pape, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la woon fi ñu taayee lampe bi. Fi mu nii, wax dëgg fa Yàlla, bienvenue Pape Ngagne Ndiaye.
Parmi nous.
Parmi nous, notre cher ami, notre cher.
Na topp rang bi.
Toppal rang bi nag, jéeg bee jiitu, grand frère, tu es derrière moi. Tu es mon grand frère. Mais toppal ñu, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla Waaw.
Moo yaa ma jiitoo fee. Mais fii maa la jiitu.
Fii moom ci rang bi yaa jiitu.
Fii Rang bi maa la jiitu, maa téye xeex bi, maa téye drapeau bi, mais je te souhaite la bienvenue. On a une recrue de taille.
Taille, barkel.
Vraiment. Donc nee na tuuti un mot ci notre chère doyenne na kër gi ñun Père Moussa Diakhaté dañu amoon.
Nga dëgg de, waaw.
Ak ndeysaan rakkam le grand Babacar Gueye. Mais léegi on a le patriarche.
Ils sont mal barrés. Xoolal, dañoo convoqué Père Doudou Wade lundi, téye ko foofu ba heure émission bi Doudou Wade waroon a def. Gars yi waroon def émission Paldi ak Fallou Xuma dem wooyu Père Moustapha Diakhaté.
Ñooñu nag ñoom ñaar ñooy pelloo fi mu ne.
Père toog, Père Moustapha Diakhaté toog, Doudou Wade nekk ci convocation. Mais léegi imagine ñii buñ tëjee Doudou Wade fii, léegi ñoom dañoo bañoon paa bu fi Léegi paa ne toog wax ne moo gën a garaaw.
Paa bi toog wax. Ah non, kee daf leen a faalewul sax moom.
Non, kay moom.
Non, gars yi am nañ problème nag. Non, xam nga Père Doudou Wade, père dafa nekk nit koo xamante ni il est en train de former des générations. Te démb lay doog a xam ampleur u xale yi nga xamante ni ñu ngi leen di former.
Dëgg la.
Keroog démb bi ma xoolee, je me suis dit que père am na ay, amul ay doom, ay jarbaat, mais ay disciples la am, parce que ña fa ñëw ñëpp, parce que père ni mu leen di orienté, di leen teg ci xam-xam, ci yoon aussi. Moom moo tax, waaw, moo tax ñu ñëw fa ñu fees.